Ca kaw هجرت الخلق طرا في هواك وأيتمت العيال لكي أراك.
هجرت الخلق طرا في هواك.
Def leen ni وأيتمت
العيال لكي أراك.
Waa Njaayeen فلو قطعتني في الحب إربا لما سكن الفؤاد إلى سواك.
هجرت الخلق طرا في هواك.
ولا أنا
العيال لكي أراك.
Loxo ca kaw تجاوز عن ضعيف قد أتاك وجاء إليك مرتجيا رضاك.
هجرت الخلق طرا في هواك.
E ku def ni Yàlla na nga ziyaare ji Seydina Muhammad waay, ndeysaan.
العيال لكي أراك.
Loxo ca kaw وإن يك يا مهيمن قد عصاك، وإن يك يا مهيمن قد عصاك فلم يسجد لمعبود سواك.
هجرت الخلق طرا في هواك.
Ousmane Diaw, yaa ngi déggam.
هجرت الخلق طرا في هواك وأيتمت العيال لكي أراك.
Ousmane Diaw إلهي عبدك العاصي أتاك، إلهي عبدك العاصي أتاك مقرا بالذنوب وقد دعاك.
هجرت الخلق طرا في هواك.
Def leen ni ah dëgg dëgg.
الخلق طرا في هواك وأيتمت العيال لكي.
fii
Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mbokk yu tedd yi, ñu ngi leen di jagleel nuyoo bi gën a sell, te mooy juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo doyut walis ko, te mooy nuyoo bi nga xam ne waa aljanna moom la ñuy jokkalante. Ma jëlee ko ci sama jëmm ju xeebu ji, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yi, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di nuyu mboolem kilifa yi nga xam ne rek teew nañ ci jotaay bi. Fa tabaarakallahu, suñ borom subhaanahu wa taala wax importance su tudd Yàlla ci alquran. Ñu ngi ñëw léegi vite fait ci thème bi. Suñ borom daf ne julli dafay faar bépp ñaawteef ak luñ sib. Lum ci teg, wala zikrullahi akbar, tudd Yàlla moo gën a màgg. Foofu afaala tafdil la utiliser, ñi jàng naxwu xam nañ ko. Fa tabaarakallahu, kon tuddkatu Yàlla ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Ni ngeen duggee am na solo. Te xadara bii ñu nekk tey, te mooy xadara suñu maam ju tedd ji, maam Alxaaji Daam radiyallahu anhu, ki nga xam ne moo fi bunt bi tey mooy suñu papa Modou Ndiaye. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko wàcce wàccuwaayam, di ko jox cëram, di ñaan Yàlla mu dolli koo dëgëral. Fa tabaarakallahu, moom ak rakkam ju tedd ji Seydina Ousmane depuis Italie. Picc ngi ci kaw waaye xel maa ngi ci suuf. Ci suba rek ñu ngi jokkoo, fa tabaarakallahu, mu dénk ñu ay kàddu yu rafet, rafet lu bis bi. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara ak mboolem njabootu maam Alxaaji Daam yépp, zukuran wa inaasan, sigaaran wa kibaar, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Tey nag mbokk yi, liñ fas yéene waxtaanee mooy alwafa, mooy kóllëre. Kon yaakaar naa sëñ Modou, tey thème bi dina ala dawme, ndax su fekkee ne dañoo war a waxtaanee kóllëre, ñëw ci pàkku koo xam ne nii matalkatu kóllëre la woon, yaakaar naa ne insha allahu rabbul alamin waxtaan wi dina ala dawme. Ixwata almustamiina alkiram, li anna alwafaa xuluqun azim wa adamun faz bihi salaaxu alcibadat walmuamalat wa giyaabu albagdaai walsanaa. Amara allahu taala bi aadaai hada alxulq maa alxaaliq, fa qaal: wa awfu bilahd inna alahda kaana mas'uula. Suñ borom subhaanahu wa taala digle na ne nañ joxe jikko bii nga xamante ni si jikko yi gën a noobul si jikkoy jullit yi si la bokk.
Te mooy kóllëre. Suñ Borom subhaanahu wa taala àddul boppam ci Alquran ne na ngeen di matal kóllëre. Ñu ne ko lu tax? Mu ne kóllëre jikko la boo xam ne bu keroog yowmal xiyaam dañ koy laaj. Oustaz Mohamed Faye laal na ko sànq. Jikko la boo xam ne ci noobul rek lay nekk, waaye jikko la it boo xam ne bu jafe la, rawatina si jamono bii. Ba tax na woykat ba waxoon na ko, nee na kóllëre su fekkoon ne géej la, niis na. Ñu ne ko loo ci wax? Mu ne gaada al wafaau wa faada al gadru wanfarajat masafaatu al xulqi bayna al xawli wal amali. Kon nag jikko la boo xam ne bu jafe la, waaye ànd ak li muy jafe yépp, nañ góorgóorlu ba sàmmanteeg waxu Yàlla ak waxu Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ji'naa naraakum min amaakinin shatta likay nujaddidu ziyaaratana wa ahdana. Kon nag yëg leen ne tey ñëw nañ ci pàkku góor gu tedd, te mooy Maam Alxaaji Daam Njaay radiyallahu anhu, mu soqeekoo ci wayjur wu tedd, te mooy Maam Serigne Pësi radiyallahu anhu. Ñu ngi ciy profito di nuyu njabootu Maam Serigne Pësi gi yépp, ñu ngi leen di ziyaara, di leen ndokkeel. Kon nag Serigne Modou, mbokk yaa ngi nii, am di jàmm yaa ngi nii, xarit yeeg soppe yépp ñëw nañu ci pàkk bu tedd bii nga xam ne mbaax miin na ko, Alxuraan miin na ko, jikko ju baax miin na ko. Ngir kan? Góor gu baax gu ñuy wax Maam Alxaaji Daam radiyallahu anhu, def déplacement ak dérangement ngir matale ci kóllëre seen diggante góor gi ak seen diggante ak njaboot gi. Ñoom dégg nañ waxu waykat bi nga xam ne dafa waxoon ne sori bum la teree ziyaara ji sa soppe. Ñu ne ko lu tax? Mu ne dëgg say tànk wala nga jël sa téléphone di jokkalante kàddu ak kàddu, loolu mooy firndeel ne yow sopp nga. Ñu ne ko bindal. Mu ne laa tamna annaka bu'dun min ziyaaratihi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne inna al muhibba liman yuhibbu zawaaru. Fa tabarakallahu, kon mbokk yépp ñëw nañ ziyaare si góor gi, matale si seen kóllëre seen diggante góor gi. Fa tabarakallahu, Maam Alxaaji Daam nekkoon koo xam ne borom kóllëre la woon, kóllëre ante woon ak Yàlla, waaye kóllëre ante woon ak Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kóllëre ante ak Yàlla gi mooy lan? Maam Alxaaji Daam ku gëmoon Yàlla la, ku doon topp Yàlla la, waaye ku doon jëfee ndigle yi di bàyyi tere yi la, ku tegoon tànkam ci sunna ak shariatul muhammadiya la. Loolu tey mooy cause bi nga xam ne moo ñu dajale ci pàkk bi. Lan mooy kóllëranteem ak Yonent bi alayhi salaatu wassalaam? Ku toppoon sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, ku daan xencu sunna Yonent bi alayhi salaatu wassalaam la, waaye ku royoon Yonent bi alayhi salaatu wassalaam la. Loolu yóbbu na ko ci ñu ëpp ci njabootam yépp, mu ngi leen tuddee Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Serigne Modou Ndiaye mooy xalifaam, Muhammad. Mamadou Moustapha Ndiaye, Serigne Bassa Ndar, Muhammad. Mamad Ndiaye, Muhammad. Tafsir Muhammad Ndiaye, Muhammad. Mamad Ndiaye, Muhammad. Ñooñu ñëpp fa tabarakallahu mu jël seeni tur jox ko Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon Maam Alxaaji Daam ak Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, yonent boobu mag ñëpp tagg nañ ko. Fa tabarakallahu, suñ Borom subhaanahu wa taala mellal ko ci Alquran ci ay amakin yu shatta. Dañuy tënk thème bi rek ndax liñ bindoon ci Wafa bëri na, waaye comme kilifa yaa ngi fi te nit ñi war leen a déglu, dañ leen di xajal pour ñu mën a wax. Li ko noon dinañ gën a développé. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba ñu Yàlla di wax mooy kan ci Alquran, ci boppam la tàmbalee. Lu mu wax? Daf ne: yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard wa huwa al azizu al hakim. Ñu ne ko buur boobu mooy kan? Mu ne: huwa alladi baasa fi l ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Ñu ne ko suñ Borom loo wax? Mu ne yusabbihu, dana ma sàbbaal, lillahi, ñel Yàlla, maa fi samawaati, la nekk ci asamaani juróom-ñaar, wa maa fil ardi, ak la nekk ci suufi juróom-ñaar. Ñu ne ko Yàlla moomu nga xam ne li nekk ci asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar yëpp ñu ngi koy sàbbaal, mooy kan? Mu ne wa huwa, moom Yàlla moomu, soo ko xamut, Al azizu mooy aji tedd, al hakim mooy aji xereñ. Ñu ne ko boo ñu dollee ñu jël. Mu ne huwa moom Yàlla, damir jooju si suñ Borom lay dellu, ñu jàng naxwu. Huwa moom Yàlla, allazi mooy buur bi nga xam ne baasa yónni na fil ummiyiina ci waa Makka, fil ummiyiina ci ñi nga xam ne ay illettrés lañ, jànguñ. Lan la yónni, lan la yónni ci ñoom? Rasulan, ndaw. Rasulan buñ ko waxee, ku ne xam na ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ñuy wax. Rasulan, ndaw loo xam ne yatlu la dana jàngat alayhim ci waa Makka ayaatihi, aaya Yàlla yi te mooy Alquran, wa yuzakkihim, te mu sellal leen ci xërëm yi ñu doon jaamu, ba ñuy jaamu zil izzati wal jabarut, rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma. Wa yuallimuhum, te mu xamal leen alkitaaba, maarifa la, Alquran. Wa in kaanu, donte nekkoon na ñoom waa Màkka, min qablu, bu njëkk, la fi dalalin, ci réer, mubiinun, ci biir. Ba yonent bi duggee ci ñoom la leen leeralal, ràññee leen liy dëgg ak liy caaxaan. Moo tax yonent bi mooy projecteur bi nga xam ne moo leeral monde bi yépp. Moo tax suñ Borom subhaanahu wa taala ne ko sama teraanga doo ko miim. Moo tax mag ñëpp tàgg nañ ko. Mboolem maqaama boo xam ne góor Yàlla am nañ ko rek, ñu ngi ko jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Maam Alxaaji Daam ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wallahi, bu ñu ragalutoon waxtu bi gudd, bu ñu ragalutoon monopoliser parole bi, kon danañ xuus bu baax a baax.
Mbokki jullit ñi, ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam. Jotaay bi tey, comme ni ko mbokk yi jiitu waxee rek, mooy jotaayu sant Yàlla la. Waaye kàddu gi ñu ma jox nag tey, problème bu rëy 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 laa ciy am. Moo di ne ci kanam samay sëriñ, ci kanam ñi nga xamante ne ñoo ma yar ci njàng, ci lañ ma bëgg a waxloo. Kon bëgguma guddal, damay sant gërëm rek, di wax ci góor gi nga xamante ne moo tax ñu taxawal lii nii tey, muy Baye Alaaji Daam, parce que am na lu ma xam ci moom lu néew, parce que suñuy kër sorewuñ. Donte ne gune laa, li may wax nii dëkk bi yëpp mën nañ ko seetaan. Mën naa waat ne ku gëm Yàlla la, mën naa waat ne jullit la, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax ne al imaanu bid'un wa sab'una shu'ba, a'laaha laa ilaha illallah wa adnaha imatatul aza ani tariq. Te ñaar yëpp la gën a kowe ci imaan mu ngi ci woon, parce que lii firnde bi mooy jàkka ji. Waaye imatatul aza ani tariq mooy ngay dox ci yoon, gis dëkk bu mën a gaañ nit nga toxal. Waxuma la dëkk bu mën a gaañ nit, mbooloo mi yëpp mën nañ ma seedaan. Buntu këram ba marché yoon wi, nawet bu xasaan taw du sax ñax, muy benn mbedd ci Kër Socé boo xam ne loolu ñëpp mën nañ ko seede. Dem na ba am 70 at ak lu topp, tànk yi yéex lool, mu yor goppam di ko bay ba muy yegg. Kon defe naa ne diggante boobu nag, diggante laa ilaha illallah ak imatatul aza ani tarix, ku ci dund, defe naa ne kooku mën nañoo seede ne jullit la. Kon jullitam googu noonu moom la liggéeyal Yàlla, Yàlla da koy fay. Gis nga suma ustaas dana wax ne, Mohamed Mbodj dana wax ne Yàlla kum narta li fay du la liggéeyloo. Kon ki Yàlla nar a liggéey, ku Yàlla liggéeyloo rek nar na laa fay, te moom Yàlla fay na ko, parce que fay gi mooy lan? Bàyyil na ko njaboot goo xamante ne ñu ngi koy fàttaliku ci ginnaawam.
Rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Ñu ngi nuyu kilifa diine yi fi teew yëpp, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu képp ku fi teew, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Li ñu teewe ren, yal nañ ko teewe ay ati at. Ma wax tuuti ci Alaaji Daam Njaay. Mu doon nit ku baax, nit kuy sàkku xam-xam te di ko yéwénal bu baax. Alaaji Daam Njaay, fekk naa ko Pakacaar Seko 56 ci daara Alaaji Maamud, siyaare ko fa, nuyu ko fa bu baax. Mu nekkin fa nekkin bu rafet. Ma toogaat ba 76, 56 ba 76, mun ñu affecté ma Pakacar, maak suma rakk.
Ma dem nuyu ji Alaaji Maamud ak doomam ju baax ja, Alaaji Axib. Ñu nuyante ba pare, Alaaji Maamud ni ma: "Foo jógee?" Ma ne: "Kër Soose." Mu ne: "Ndax xam nga Alaaji Daam?" Ma ne ko: "Bu baax a baax, suma mag la." Mu ne ma: "Xam nga nit ku baax?" Ma ne: "Ah." Mu ne ko: "Alhamdulilah, sant Yàlla." Booba jamono naar bu ñuy wax Jamil ca Ndoofaan am doole di dimbale néew si doole yi, di dimbale it. Booba daara neexut, tey la ñuy wax daara, waaye booba daara neexut. Bu nawetaan Alaaji Daam dafay dem ca Jamil, jënd fa ay saaku ceeb, indi ca daara ja. Alaaji Maamu ne ma: "Nit ku baax a ngi nii." Ma ne: "Waaw." Mu ne ma: "Ñun amuñ dara, ma àllarba dibéer te amuñ doole, amuñ dara." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne Alaaji Daam daan na toog ne diggante àllarba dibéer dana toog suba teel bala ñuy xëy tool, natt ceeb bu doy ñëw jox ma, boole koo xaalis. Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Bu ko defee taalibe ya nekk ca tool yaay bay, moo ca gën a farlu, moo ci gën a am li muy yëngatu. Ku ma sant la, ku ma gërëm la, ndax daan na def ci daara ji bu baax, ndax jamono jooju daara neexut. Booba jamono ñelengu tàng jër la ñuy añee, bu guddee ñu lekk cereeg mbuum mbaa lu soob Yàlla. Buñ ne añ jot na mbaa reer jot na, boo yéexee ñëw ci daara ji doo maru." Yaru ci jàng de jàngale, yar ci njabootam, jàngal leen diina, jàngal leen lislaam, jàngal leen liggéey, ndax loolu mooy àdduna. Ndax jamono ku ci nekk sàkkuwoo xam-xam, nanguwoo liggéey, nanguwoo jaamu Yàlla, lu ci mujj taxawaalu. Kon nag yar na ci ak njabootam.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di leen siyaara itam, di jiital ci nuyoo bi borom dëkk, suñu mag Alxaaji Baabu Njaay, mu tegal ñu nuyoo bi ci loxo waa Kër Soose yépp. Di nuyu itam sunu mag bi toog di Alaaji Cheikh Omar Ñang, ñu ngi koy ndokkeel, di ko siyaare moom tam. Di nuyu nag sunu jarbaat, sunu mbokk, sunu wëllëre, sunu xarit, Serigne Aliou Cissé, di doom ci suñ mbokk Seyid Mouhamad Makhtar Cissé ci Jaamal. Tabaarakallaahu, ñu nuyu nag borom bis bi muy sëñ Modou Ndiaye, di ko wax ne ko nuyoo bi nañu ko tegal ci mbooleem ay rakkam ak famille bi yépp. Di ci jagle nag sunu xarit, sunu rakk, moom it sëñ Ousmane Ndiaye di rakkam, ak soxnaam soxna Ami Ndiaye Sakho ak waa kër gi yépp. Di nuyu itam muhaadir bi nga xamante ne moo fi doon waxtaan sànq, conférencier bi nga xamante ne wax dëgg Yàlla, macha Allah, lim fi wax ñépp dégg nañ ko, te itamit rafetlu nañ ko. Di nuyu it sunu mbokk Cheikh Ibrahima Ndaw, di kontaan ci moom lool, di bég ci moom. Tabaarakallahu, sëñ Modou, jërëjëf. Man nag sama kàddu du gudd, bu ma mënuloon ñàkk a wax dama koy def, waaye nag dafa am loo xamante ne mënul ñàkk, ndax ki ma féete woon sànq càmmoñ muy Cheikh Mouhamad Moustapha Sakho, di doom ci suñu wayjur Alaaji Omar Sakho, bi muy dem nee naa ko toogal, mu ne ma: "Sëñ Baye Cheikh Omar Ñang a ngi nii, mën na ma yóbbaale, waaye yow tamit nga jottaliyaaleel ma yóbbante góor gi rek ci Modou, wax ne mu ngi koy nuyu, di ko gërëm, di ko ñaanal." Man it ci sama wàllu bopp, tànk bi ma fi toogee mooy sama tànku mag, di sama xalifa baay Cheikh Mohamad Basir Sakho, moom it mu ngi lay nuyu, di la ñaanal, di la ndokkel. Bis bii lépp luñ fi ñaan, yal na Yàlla nangu ko, yal na ngeen ko yàgg a teewe at yu baree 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 bari. Di la wax ne na nga gën a góorgóorlu, fii nga teg sa tànk fii rek la, bul ko tegg nii rek la, ndax ku fi daan ñëw xam na ne bis bi tey ji am na yokkute. Ay, yàlla na jëm kanam. Jërëjëf, seen baay ku baax la.
Ku woyof la, ku am wëllëre la. Lu ñu wax ci
Ñu ngi nuyu njaboot yëpp, di leen siyaar, ñu ngi nuyu mbooloo mi, di leen siyaare, di leen jotal nuyoo sëriñ bi ak nuyoo Alaaji Tafsir Njaay. Mu ngi ñu boole ak doomam Sëriñ Maxtaar, moom lañu àndal ci suba ba léegi. Li ñu fi indi mooy comme li conférencier bi doon wax rek, mooy matal kóllëre, comme ni mu ko waxee woon ci Alquran: "Wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula." Matal kóllëre googu xam ne bu ëllëgee sama Borom tabaaraka wa taala da koy laaj li nga xamee ne moom la séq ak jaam bi, ak jaam bi lim séq ak jaami Yàlla yi. Bu ko defee ñu fexe ñu nit liñ séq ak sama Borom tabaaraka wa taala ak liñ séq ak jaamu Yàlla yi, luñ ci mën a matal ñu matal ko. Loolu mooy suñu yoon. Sëriñ bi su mënoon a teew moo fi teew, waaye comme am na ngànt mu ebal ñu, ñu teewal ko fi moom ak njaboot gi yépp. Ñu ngi nuyu mbooloo mi yépp, di nuyu borom dëkk Belaaj Baabu Njaay, comme ñi nga xamee ne ñooy jiitu niñ ci jaaree rek. Arab nag day wax mu ne: "Al insaanu an naajihu huwa allasi yaxluqu fammahu qabla an yaxlaqa annaasa azaanahum wa yaftahu usunayhi qabla an yaftaha annaasa afwaahum." Arab day wax mu ne nit ki mucc mooy ki nga xamee ne day tëj gémmiñam balaa nit ñi tëj seen nopp yi. Dafay ubbi ay noppam balaa nit ñi tëj seen gémmiñ yi. Man nag wax dëgg, samay nopp moom tijji woon naa ko, ubbi woon naa ko, doon ci déglu. Jàpp naa ne temps yi fees na, dama ko war a tëj. Kon jàpp naa ne nit ñi tamit ñoom seen nopp yi fees na, yaakaar naa ne war nañ koo tëj. Nopp nag fekkee dafa fees, loo ñu dugalati day xapp. Te wax dëgg Yàlla, liñ fi dégg ci xam-xam, wax dëgg Yàlla doy na sëkk. Kon wax ci xam-xam daanaka rek xawut koo jar. Waaye nag wolof mooy wax mu ne golo lu mu def boole ci xéeg. Ñun moom dongo daara lañ. Dongo daara nag su demee ci jotaayu daara, mënul ñàkk a wax ci daara. Fa tabaarakallaahu, li ñuy soññee mooy jotaay bi moom jotaayu alxuraan la, jotaayu daara la. Kon léegi ñun ñi nga xamee ñooy ñuñ daara, war nañee jëmmalaat daara bu baax, jox daara gëddëm, mooy delluwaat ci alxuraan bu baax di ko jàng, waaye fas yéene tënku ci alxuraan di ko déglu. Bu ñu waxee ñu def, bu ñu bàyyee, bu ñu teree ñu bàyyi. Ndax ab jullit loolu mooy xàqam. Bu ko defee léegi nit fekkee dafa tënku ci alxuraan, mooy lu mu santaane da nga ko def boo ko mënee, lu mu aaye da nga ko bàyyi soo ko mënee. Waaye fekkee defuloo loolu te man ko, kon tënkuwoo ci alxuraan. Te alxuraan nekkul ne jàng gi rek mooy dundal gi. Ki koy jàng mu ngi koy dundal, mais ki ko xamul tamit te ñu ngi koy xamal waaye mu ngi ko topp, kooku it wax dëgg mu ngi dundal alxuraan. Kon fa tabaarakallaahu, kóllëre googu yenn Yàlla def ñi mën koo sàmm ñun ñëpp, ba kenn ku nekk du mujjee puso mu réer ci loxoom. Fa tabaarakallaahu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññe na ci, comme ni ko conférencier bi waxee. Am na fu may wax ne: "Man kaana baynahu wa bayna qawmin ahdun", ba hadis ba àgg. Képp koo xam ne ni kóllëre dafa nekk diggante mook ay nit, kóllëre googu na ko sàmm, bu mu ko dëgëral ba muy lor, bu mu ko fecci te duhut kóllëre gi dafa mat. Kon alhamdulilah, fa tabaarakallaahu, sëriñ bi nee na kóllëre gi nga xamee ne moom la Belaaji Daam Njaay seqoon ak Alaaji Aliou Faatu, loolu mooy dox ba tey. Moom li nga xamee ne moo ko ci war, moom it dana ci góorgóorlu. Waaye mu ngi soññ ñun xale yi nga xamee ne ñoo toll ci dem ak dikk, liñ ci man ñu nit ñu góorgóorlu ci. Ñu ngi ndokkeel bu baax Sëriñ Modou Ndiaye ak ñi bokkat, di ñaan jotaay bi yal na ko Yàlla gërëm, yal na ko Yàlla nangu. Lépp luy moyen loo xam ni mooy tax mu mën a dund, loolu yal na leen ko Yàlla jox. Lépp loo xam ne nii moyen la xam ne mooy tax mu mën a dox jamono bu nekk, loolu yal na Yàlla jox leen ko. Yàlla bum dellu gannaaw mukk. Jamono bu nekk yéenay am tànki kanam, jamono bu nekk yéenay am tànki kanam.
Te lépp luñ ci def, yal na ko Yàlla gërëm. Waaye kilifa yi dox seen diggante ak sama Borom tabaaraka wa taala, xam ne ñoom ngeen ay xañtu seen yoon, ñoom it yal nañ ko gërëm bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen baal ñaax luñ ci wax loo xam ne jaar na yoon, fa tabarakallahu sama Borom la, lu ci dëng it dogalam la, gërëm nañ ko, waaye yal nañu ko jéggal bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen baal ñaax.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Gannaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi gërëm mboolem ku fi toog. Mboolem ku fi toog maa ngi gërëm, ndax awma seen fay. Ndax bis bi ku fi ñëw tey, xam ne li fi mboolem fi dajee tey, Yàlla kese moo leen fi tax a ñëw, waaye du leneen. Ndax bu doon leneen, man awma lu ma leen jox. Wëllëre guñ seq ak Alaaji Daam, ak baax gu ñu baax, ak bëgg bu baax lu bu ñu bëgg lu baax moo tax ñu teew fii tey. May gërëm ñëpp, di gërëm ñëpp, surtout waa dëkk bi, di si jiital borom dëkk ak waa koñ bi, di si jiital jigéen ñi. Bés bi bu ñëwee amatuñ jot, du góor du jigéen, rawatina jigéen ñi, seen lépp mooy bés bi. Mu jaral leen lu nekk nag, sañuy duñ noppalu guddi, duñ noppalu bëccëg, ñoo bés bi ba bés bi jeex. Kon kooku man awma seen fay, damay sant di leen gërëm, di leen bàyyi Yàlla. Sunu baay nag mënuñu wax ci moom, man de mënuma wax ci moom lu yàgg, man mënuma ko, ndax dama ko jege woon lool, sës ko lool, mu def ma xarit lool, ñuy xaritoo, jaar fu ne, fu ma mës a nekk dafa ma daan ñëw gane si ma, dafa ay semaine, kii xam na ci dara, ndax ñoo nekkoon Kaffrine, nekk Tivaouane. Daf daan ñëw gane fa, def fa 10 jours, jóge waa fa dem Dakar, doog a ñib si fii. Waaw, ma xam si moom loo xam te ni mënuma taxaw sax di wax ak moom, waaye nag sant nañ Yàlla bim ñu tàggatee si ñeent yi mu ñu tàggat avant muy dem, wala juróom. Ñeent yi mooy lan? Na ngeen fonk diine, na ngeen nangoo liggéey, na ngeen jàppante nekk benn, na ngeen fonk barab bii, na ngeen fonk Jaamal. Loolu ñuy dénk, ndax foofu la ko nijaayam tegoon, maam Ousmane Fam. Waaw, foofu la ko tegoon, mooy maam Ousmane Fam. Yàlla dogal na loolu ba mu fi jógee ba léegi ñu ngi siy jéem lu ñu mën. Waaw, ñu ngi siy jéem lu ñu mën. Waaw, ñu ngi siy jéem lu ñu mën boobu ba léegi. Di gërëm nag sama rakk yëpp, ndax wax dëgg Yàlla bés bi bu ñëwee duñ noppalu, duñ gis seen alal def si lépp, duñ ko siy def. Di gërëm tam aussi, comme ni ma ko waxee woon rek, di gërëm waa koñ bi yëpp. Waaw, bon, di gërëm tam sunu sëriñ, sëñ Amadou Cissé, nga xam ne moo fi nekkal tey suñu sëriñ, sëñ Modou Muxtaar, nga xam ne bis bi lu fi xew si kër gi rek mu yebal ndaw mbaa mu ñëw teew, ak ni jamono xat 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 da koy def. Kon kooku amuñu fayam ñun tam. Waaw, di gërëm gouverneur, ndax keroog ba ma demee wax ak moom, daf ne ma: "Sëñ bi, fan yii de dama xaw a jàpp, est-ce que doo ma may 2 semaines ba président dem, ndax dafa war ñëw Kaffrine, suñ demee ñu mën a toog. Bu fekkee da ngaa pressé, yàkkamti ma boole la ak préfet, da nga yàkkamti ma boole la ak préfet." Ma ne ko: "Yow lay xaar." Keroog ba may dem ak Omar Ndiaye ñoo ànd, mu recevoir ma. Ba demee daf ñu ma ne ma: "Demal si préfet, danaa ko téléphoné bala ngaa àgg, lépp lu ngeen soxla ak lépp loo xam ne bis bi laaj na ko, moom dana si taxaw." Ba ma ñëwee taxaw, que préfet dafa oo capitaine bi, capitaine bi oo Major Cissé, ne ko nag Serigne Modou bisam boobu ñëw na, fexe leen sécurité bi doy, lépp lu si aaju na ngeen ko def. Major Cissé tey suba la ma mujj oo, ne ma: "Ñaata élément nga soxla, parce que dañu bëri programme tey." Ma ne ko: "Lu ma am baax na." Mu ne ma: "Ñu ngi ñëw léegi." Kon chef yi mu àndal, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen yóbbante nuyoo ci gouverneur ak préfet ak capitaine bi ak Major Cissé, ne leen awma seen fay, ndax bés bi saa bu ñëwee dina ñëw sécurité ko. Kon Yàlla rek lay mën a fay. Di gërëm waa Sen TV, ndax waa Sen TV keroog ba ma Sërif Aydara boole ak ñoom, Alaaji Abdoulaye Lam daf ne ma: "Sëriñ Modou," ma ne ma: "Waaw." Mu ne ma: "Lan nga bëgg?" Ma ne ko: "Li ma bëgg daal mooy bés bi ñu jàllale ko, ñëw filmer ko, teg ko." Mu ne ma: "Ajjuma danaa def émission, am na ñu ma invité, mais confirmé guñ nag, mais buñ confirmé wul, Dinaa la invité nga ñëw, ma dalal la, nga wax ak man lépp loo bëgg a jàllale nga jàllale ko. Su fekkee confirmé nañ ko itam, danaa ko jàllale man sama bopp personnel, mu jàllale si, mu jàllale seen TV. Te bu bis ba jotee itam danañ yebal élément mu ñëw. Waaw, jërëjëf, sant naa, gërëm naa ñëpp, sant naa, gërëm naa ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.